Ay élection présidentielle, date boobee nag, tant que defuñu li nga xam ne moom mooy dialogue bi ñu war a door altine ak talaata, duñu ko daal di mën a xam. Comme ni ñu ko doon, ni ñu koy waxee rek, la date du scrutin suspendue au dialogue de Macky. Loolu lañ daal di xam ne tant que loolee amul, mu mel ni Sénégalais yi du ñu xam fu ñu daal di féete. Beneen aspect aussi dafa daal di am, du am kenn ku ko mën a remplacer tant que amul ay élection présidentielle. Te moom nag nee na le 2 dina daal di dem. Waaye beneen aspect aussi, Baye Moussa, dafa daal di am ci suuf, ñoom la ñu daal di wax mooy dialogue boobee daañu ko lancé le 26 février bi nga xam moom la ñu dëgmal. Waaye tamit Ousmane Sonko, ndax duñ ko daal di libéré? Ab question la nag, point d'interrogation la ñu daal di def. Ousmane Sonko libéré avant lundi, ndax duñ ko bàyyi avant lundi? Moussa, foofu dañ ci am benn taxaw seetlu wala benn laaj. Bu fekkee peut-être Ousmane Sonko génn avant élection présidentielle, lan la mën a changer ak lan la mën a indi ci situation, ci lu langue li nga xam moom mooy langue politique gi ñu toll?
Mooy Khalifa, dal ak jàmm ak salaam ak calme lay dolli. Mais ñoo ko tegoon loxo. Ñoo koy teggiwaat rek loxo. Lañ ko tegoon ci ay tuuma, lañ ko tuumaaloon, li ci ëpp ca dossier yu njëkk ya ba ko tribunal njëkkee àtte, da koo setal. Am ay charge yu ñu dolliwaat ci ndoddam, tegaat ko ci kawam, moom ak ñenn ci ñi nga xam ne ay naataangoom lañ. Léegi nag bu ñu demee ba bëgg waxtaan, ba reconnaître, nangu ni ñun mënuñoo am li ñu bëgg tant que waxtaanuñu ak moom. Moom it mu am ay principe yi, maam Khalifa. Da nga ciy déggee ci ay discours am mu ni man kenn du teg fetal ci sama bopp ba pare wala paaka ci sama put ni ma kaay ñu waxtaan. Ci ay discours am, bu ngeen ci demee, da ngay dégg mu ni la président Macky Sall, balaa mu laa mën a woo ci waxtaan wala woo la ci dialogue, da lay téye ba noppi. Ñun doxewuñu noonu. Léegi nag kooku da ngay gis ni est-ce que du bokk ci ay principe am, est-ce que du bokk ci ay termes de référence am yi nga xam ne tey moom jaral na ko lii yëpp, mu teg ay stratégie ba am candidat bu ñu validé, mu muñ ba ni képp koo xam ne dafa bokk ci man, nañ leen libéré, ñu génn ci kaso bi, du ñu tëdd ci kaso bi, wa illaa dialogué wu ma, donte moom day des ci kaso bi. Loolu yëpp, Khalifa, ay question la yoo xam ni mën nañoo njott ni bu ñu sukkandikoo tey jàngat lenn ci ay discours am, mën ngaa jàpp ni mën na koo teg comme li nga xam ne mooy ay points, ay revendications yoo xam ni da koy teg ci taabal ji, fëgg ni fekk bu may waxtaani, fekk bu ñuy dem ci dialogue, lii mooy conditions yi nañu libérer détenus yi. Te bu ñu waxee libérer détenus yi, moom ci la bokk. Waaw, moom ci la bokk, Bassirou Diomaye ci la bokk, keneen ak keneen ci la bokk. Te soo xoolee am na ci ñeneen ci seen biir sax ñoo xam ni tey, maam Khalifa, donte charge yi ñu tegoon ay chef d'inculpation ci seen ndodd diisoon na, benn benn ci ñoom bokk nañ ci ñi ñu libéré. Da ngay gis ni jàpp naa ne ñu libéré ko dafa doon li jaadu, ñu ñàkk koo libéré, libéré ko mooy li gën te mooy li jaadu. Réew mi mën a am ci jàmm gi nga xamante nii tey moom ngay sàkku, yow mi nga xam ne yaay woote dialogue. Moom la ñuy sàkku ñun askan wi nga xam ne dañoo war a xëy daw uti lu ñu am. Moom la ñuy sàkku, moom la ñuy sàkku, moom la mbooleem doomu Sénégal yi nekk biir réew mi, bitim réew di sàkku. Léegi nag dialogue boobu, Khalifa, da ngay gis ni jamono ji kenn dong la ñoom xel yépp nangu, classe politique bépp, ni ba ci ñoom ñi doon woote dialogue di wax ne ku gedd sa yaaya aye, xam nañ ni ña geddoon demuñu dialogue, ka ci am poids politique bi tax bras de fer ak ñoom ba réew mi agsi fii, ba nga yóbbu ko kaso, ba nga tëj ko, mu neex la mu naqari la, soo bëggee stabilité am kat, faaw nga dialogue ak moom, malgré tuuma yoo ko mën di teg. Dem nga ba reconnaître ni faaw ma dialogue ak moom. Dialogue bi nag, li ci jiitu mooy bàyyi ko mu ñibbi këram. Ñibbi ci njabootam, bàyyi ay nitam ñu ñibbi, dakkal arrestation yi, delloo ko partem bi nga ni da nga koo tasoon administrativement, te parti ba ëpp doole bañ koy tuddee
ex bi.
Yooyu bu amee, jàpp naa ne dina bokk ci, dina la wuy si dialogue, dana nangoo waxtaan, te waxtaan wi kat dana am ay garantie yoo xamante ni dana njortu ni kat kii ma daan bañ a jologeel, kii nga xam ni suñu mësaan signalé gauche jàdd droite, tey jox na ma ay signes yoo xamante ne nii, ah, su ma ko wujjee, jàpp naa ne nuru na loo xamante nii am na, xaw na am na ay garantie. Lu may loolu bu amul, ndëgg sërëx politique bi nga xam ne daloon na Idrissa Seck, daloon keneen ak keneen, daloon ñi wuy ji woon dialogue ba, te tey jii ñoom ñu nekk ci gujjeeg politique gi, seen xol di tàng, ñuy met di yëkkati ay discours yoo xam ne dañuy jàpp ni ñoom bu doon respecté nañ leen waxoon ca dialogue ba, réew mi da agsi fii. Damay jàpp ne ba ñuy wootewaat beneen dialogue, ay li yéwén li dal ñooñu mu bañ koo dal. Bu nekkee dina wuy ji dialogue bi, bu nekkee d'accord na ci dialogue bi, bu nekkee day yeble ci dialogue bi, wala lu mu mën di doon, li ci njëkk mooy li ma la wax: bàyyi ko mu ñibbi, bàyyi ay nitam.
Partem bi nga tasoon nga delloo leen ko, dana bokk ci li gën a jàppandal, yombal waxtaan wi nga xam ni. Beneen bi leen ci ëppal solo nag mooy su lee yëpp amul, bokk na ci ponk yi nga xam ne mooy exiger date bi nga xam ne ci la ñuy dem élection à chaque fois. Damay jàpp ne moom am na candidat, boppam ñoru ko. Kon ay la yéwén, maam Khalifa, moom la muy njëkk a exiger sax, man damay njort ni mooy nañu jàpp date bi ci nu mu gën a gaawee.
Waaye mais lan moo nar a nekk ëllëgu ñi nga xam ne demoon nañ ci dialogue bu njëkk ba, mais peut-être lañ fa lañ ko doon séntu ak li nga xamante ne moom lañ gisoon ne bu ñu fa demee dinañ ko fa am, amuñ ko fa?
Waaw, xam nga dialogue bu njëkk ba mënoo ni ñi fa demoon ñëpp xëy na lañ fa wax baaxul.
Non, du ma ni lañ fa wax baaxul, lañ fa doon séntu ginnaaw dialogue bi gisuñu ko, amuñu ko.
Ci laa jëm si tey. Cheikh Bamba Dièye xëy na mi ngi woon Yewwi ay jamono, mu jekki-jekki exemple dakkal ay activité am ci biir Yewwi. Mais boole kook pat. Demoon na wuy ji ci dialogue boobu. Ba mu wuyjee ci dialogue boobu, kenn ku ne gis ne discours ba mu fa tenir, kàddu yam fa yëkkati, Sénégal yépp ko tàccu. Léegi kooku mënoo ni ñàkkoon a wuy ji dialogue boobu, donte moom la mu fa doon séentu gisu ko. Defaat na retrouvaille ak njaboot gi mu bokkaloon Yewwi Askan Wi, ñi ëpp ci ñoom bokk soutenir benn candidat boo xam ne tey moom la ñu fas yéenee jàppale ci élection yi ñu dëgmal. Kooku bu fekkoon la mu waxtaane ji woon ci dialogue ba nangu woon nañ ko, doxal nañ ko, jëmmal nañ ko, est-ce que réew mi dina agsi fii tey muy agsi waat?
Surtout que ça.
Du ko agsi. Nga déggoon ñi ni man damay dem, naa bokk, naa bokk ak ñi nga xam ne tey dañoo wuy ji dialogue boobu, ñu jàppandal leen à travers dialogue boobu, jaar ci assemblée, def ay réformes ci code électoral bi ba jàppandal leen ñu mën a duggaat bokk ci jeu bi. Le cas de Khalifa, le cas de Karim. Karim anamu tey? Bokkul. Kon dialogue bële lu mu ko jural?
Rien.
Bu xamoon ni nii lay mujjee, est-ce que ñoom dinañ ko wuy ci, ñoom waa PDS? Question la. Léegi Khalifa mi nga xam ne tey mi ngi taxaw, ngay dégg bi ñuy libérer détenu politique yi nga xam ne tey bokkoon na ci ñi daan toog conférence des leaders bu Yeewu Askan Wi di sàkku ñu bàyyi ñi ñu jàpp ci kaso yi, tey buy waxee beneen ton boo xamante ni xaw a day xaw a waroo ak langage bi ñu ko miinee woon, danga naan lan moo soppeeku, lan moo tax mu amee langage boobu, li indi réew mi fii, li indi situation bi mu toll fii? Ndax moom mi amoon responsabilité, xelam daloon, mu dem wuy ji dialogue ba ba ñu jàppandal ko mu bokk ci élection yii ñu dëgmal, lam fa déggoon ak lam fa waxtaane ak lañ fa jëflante signé ko, est-ce que respecté nañ lépp? Est-ce que bu ñu respecté woon lépp tey réew mi dina tollaat ci situation bi mu toll? Boobu da ngay gis ni ñoom bu arriéraatoon cassette bi, am na ñu wuy ji woon dialogue bu njëkk ba, danañ rejoindre ñi nga xam ne dañu woon wuy ji wuñu, maam Khalifa. Ndax ñàkk wuy ji boobu tey, gis nga ni tey ña wuy jiwul woon bokk na ci ñoom ñi ngi leen soxlawaat woote dialogue. Ña wuy ji woon tey, la ñu waxtaane woon, la ñu demoon, la ñu fa déggoo dialogue boobu, lu mu jural réew mi tey? Ban situation la ñuy.
Mais Moussa, am li nga bëgg ba pare ñàkk population, ñàkk askan wi, ndax loolu du doon pertement bu rëy ci nga xamante ni homme politique la, day soxla nit ñi?
Non, le plus perdant mooy ki nga xam ne tey, maam Khalifa, nee naa la fii am na sénégalais yi, am na politiciens yoo xam ni askan wi nawoon nañ leen. Askan wi joxoon nañ leen cër, askan wi amoon nañ fu ñu leen teg. Ci mythe bi nekkoon ci ñoom, ci charisme bi nekkoon ci ñoom, ci démarche yi ñu doon démarche di joytul askan wi. Wan askan wi, jaay leen benn image boo xamante ni nii daanaka askan wi jëndoon nañ ko ba am fu cër bu ñu la jox ak fu ñu la teg. Léegi diggante bi nga dem ba am fi li nga bëgg yow personnellement ak ñi nga àndal. Damay jàpp ni fàtte yow ci turu askan wi, ci ndoddu askan wi, ci mbaggu askan wi nga appuyé wu joggi ba mën a accéder yow foofu nga accéder pour mën a lijjanti sa soxla, pour mën a négocier sa soxla, pour mën a waxtaane yow say bëgg-bëgg. Askan woowu nga fàtte leen, boo leen fàttee ñu fàtte la. Boo leen fàttalikuwul ñoom duñ la fàttaliku. Te fa nga leen di soxlaa ngir ñu fàttaliku la mooy rendez-vous bi nga xam ne mënoo leen a ñàkk, falaa budda far fos di nga leen soxla. Te bis boo fa ñëwee, neex discours dootul tax ñu dégg la. Gën a rafet la programme du tax ñu dégg la. Gën a radicaliser wu du tax ñu dégg la. Mais xam nga luy tax ñu dégg la? Sincérité bi ñu doon xool ci yow démb, waroon ko gis ci yow démb, nga wanoon leen ko mu wuuteeg li nga leen won ci diggante bi. Mooy tax ëllëg boo ñëwaatee dinañ xam kat nan lañ lay accueillir, ban bët lañ lay xoolee, ban tànk la ñu war a séqi jéego jëmale ko ak yow. Loolu yëpp, maam Khalifa, mooy am sa intérêt bopp, am sa njariñal bopp. Bu jaree nga ñàkk askan wi, mooy li ngay faral di wax à chaque fois ma lay reetaan, muy politiciens yi nga xam ne dañuy juddu dee.
Ak ñi nga xam ne juddu nañ ba toll ci màgg wala màgget, far ñoom xaar anticiper seen retraite politique, mooy dootuñu saf dara askan wi, dootuñu wax lu neex askan wi, dootuñu wax lu dugg askan wi. Programme, xam-xam, combat, lu ñu mën lu mu riche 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 riche, dootul saf askan wi, parce que dafa am lu fi jaar loo xam ne dañoo wane ni ñu mel, dañoo wane li leen tax a jóg, dañoo wane seen bëgg-bëgg, te bëgg-bëgg boobu méngoowul ak li nga xam ne mooy bëgg-bëgg bi daje bëgg-bëgg askan wi nga xam ni tey moom lañ doon mbubboo, moom lañ doon tuddoo, moom lañ doon woote woo, jaay leen benn dynamique boo xamante ne nii dynamique boobu askan wi du koo jëndoon. Léegi nag contraire loolu bu amee, Xalifa, ëllëg nga ñëw bëgg a jàkkaarloowaat ak ñoom, nan nga leen di xoolee? Yow de, bu dee gor nga di nga sëgg, bu dee doo gor nag mën nga siggi, waaye ñoom danañ xam nan am nañ fulla, am nañ fayda ju doy ni mbejum kanam borom moo koy fajal boppam.
Boo xamul sa bopp, askan wi xam nañ seen bopp.
Boo xamul sa bopp, ñoom xam nañ seen bopp. Waaye boo leen faalewul, ñoom faale nañ seen bopp. Jamono jii xale yi màgg nañ, jàng nañ fa war a jàngee, am nañ xam-xam, yeewu nañ, nit ñi dañuy tukki di dem di ñëw, xam nañ fi àdduna toll, xam nañ lan mooy développer am réew, xam nañ lan la homme politique war a mën a jaar jariñ ba mën a jariñ li nga xam ne mooy askan wi nga xam ne tey moom lay jiite. Képp ku ci am démarche bu wuuteeg loolu, jàkkaarloo woo ak ay xar, jàkkaarloo woo ak ay bëy, jàkkaarloo woo ak ay mala, ay nit njaay ngay jàkkaarloo yu am xel, am xam-xam, am dignité, waaye nag am fulla ju doy ni bis bu la wax dëgg jotee dinañ la ko wax, bis bu jëflante ak yow dëgg jotee dinañ la sanctionné ba nga xam ne sanctionné nañ la. Kon loolu nag, Xalifa, képp koo xam ne nii teniroo ci compte ci homme politique yi, jiital sa intérêt bopp, yow la ak population bi. Waaye rendez-vous bi ñu lay xaar mooy seen Sénégal ñoo ko moom, duñ ko toj, duñ ko yàq, duñ ko wanteer, duñu nangu kenn koo xam ni da ngay dem di ko businessé wala nga leen koy wanteeral di dox ci seeni moyen pour lijjanti sa bopp. Non, non, duñ ko nangul. Dañuy toog ñoom ba heure bi jot ñu lijjanti li ñu bëgg a lijjanti, wéy nekk ci li ñu war a nekk. Loolu nag, képp koo xamante ni nii nangu nga seen intelligence, di nga dox ci bëgg-bëggu sénégalais yi. Képp koo xam ne nawloo woo leen, nangu woo seen intelligence, da ngay def say jeu di jàpp ni yaa gën a yeewu askan wi, fekk or que di nga dem ba toog wéet xool ndejoor càmmoñ doo gis kenn, parce que kenn dootu la nawloo, kenn dootu la topp, dootoo woote ñu wuyu, dootoo saf yàpp, dootoo saf jën.
Te duñ nangu ko paasante.
Ma ni amu fi te du fi am.
Tiki taka à la Barcelone moom dafay jeex.
Non, du fi am, du fi am. Fi réew mi kenn moomu ko, kenn doonu ko ci ndey ak baay.
Te buñ xoolee peut-être ci jeu Barça rek nañ xam ni tiki taka day jeex, ndax mënatuñ ko, mënatuñoo paas ñaari paas. Kon ñoom nañu jàpp que ni ñoom seen histoire ak bu Barça ñoo yem.
Ma ne am njaay indil Jóob. Non, du fi am. Waaw.
Ah waaw, jeex na de, macha Allah, Baye Moussa.